Asalaamaaleykum.
Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.
Di gën a fës ci boppu xibaar yi mooy université Gaston Berger bu Saint-Louis ak itam affrontement yi nga xam ne am na fa diggante force de l'ordre ak itam étudiants yi. La ñuy exiger mooy ñu fay leen rappel yi desoon. Dinañ ci dellu soit ci xibaar yi. Proposition Ousmane Sonko ci UCAD, wax itam ci wàllu homosexualité économique bu Sénégal, commercialisation d'arachide bi. Yooyu yëpp ay tomb la yu premier ministre démb dellu soit na ci bi mu taxawee ci kanamu député yi ci question d'actualité. Yéen kay mooy pàcc bu njëkk gu ñuy ndax keppe xibaar yi, topp leen ñu faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Affrontement bu metti moo am diggante force de l'ordre ak ñii di étudiants yi ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Étudiants yi la ñuy sàkku mooy ñu fay leen intégralité seen ay bourse wala li ñuy woowee rappel. Ñu fekk ca Saint-Louis Pape Khalilou Ba.
Wàcc leen, wàcc.
Ci biir guddi gi, vers 21 heures, lan ñu yëgal ni am na ay jàmmarloo yu metti yoo xam ni mi ngi am ci université Gaston Berger. Ñu daadee sol sunu dàll gaaw dem pour jéem a xam lan moo xew ca bërëb ba. Waaye ba nu agsee université bi, mënuñu woon dugg ci biir ndax tali bi yépp ñu ngi ko baare. Lu commencé buntu université ba booy tàllal jëm ville, oto yi sax dañ leen mujj dévier. Ay jafe-jafe la ñu amoon pour am accès biir université, jéem a xam li xew. Waaye d'après sunu ay sources, yenn ñenn ñi nga xamante ni jot nañ ñu waxtaan ak ñoom, ñu ngi ñuy xamal ni li leen metti mooy décision yi nga xam ni autorité universitaires yi jël nañ ko ci ubbi restaurant numéro 1 kese, te étudiants yi ñi ngi fi war a lekk. Resto 1 kese la ñu ubbi. Beneen bi itam, lekk bi demeewul noonu, qualité lekk bi baaxul, surtout période de Ramadan, robinet yi day tëj, amuñu ndox, waaye itam amuñu accès au wifi. Wax nañu itam ni d'accorduñu ci discours bi nga xam ni premier ministre wax na ko assemblée, mel na kuy défier ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi. Donc loolu mooy revendication yi nga xamante ni ak jàngat jàmbat yi nga xamante ni étudiants yi def nañ ko di naqarlu. Loolu tax ba ñu baare tali bi 21 heures ba presque minuit, waaye force de défense et de sécurité yi itam bàyyiwuñ leen si. Coordination des étudiants wax nañ ni dinañ bind bataaxal wala woo presse bi waxtaan ak ñoom ci situation bi nga xamante ni dundoon nañ ko guddi tey. Pape Khalilou Ba, Saint-Louis, pour Solo Média Group.
Maa ngi lay jaajëfal, Khalilou. Ba tey ci wàllu xibaar, collectif bi boot amical bi nekk ci UCAD, muy étudiants yi, ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàng si alxames 26 ci weer bi. Jubluwaay bi mooy fexe moytandiku xëy na retard wala yeexte goo xam ne déjà lompoñal na lu bëri ci seen ay programme ak lu mu fi indi lépp ci ay jafe-jafe. Loole des na ci dellu saat xool fii ak suba nan la étudiants yi di ñëwee ndànk-ndànk foofee ci campus social bu université. Premier ministre Ousmane Sonko dellu soit na ci li nga xam ni mooy sujet scandale bi nga xam ni dafa tënk ci wàllante wopp sida bi am ci Sénégal. Ci ay kàddoom, lan la ci loi waajal ci ay daan, lan la ci loi waajal itam ci protéger ki nga xam ne xëy na mun na nekk victime. Ay tomb yu bëri yoo xam ni PM laal na ko démb ci bi muy jàkkaarloog député yàlla Assemblée nationale. Sira Béatrice Ndione.
Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko, ci jano bi mu doon amal ak député yi, dellusi na ci scandale bu ñeel mbirum wàllante doomu jàngoro bu sida. Xamle na ne sax am na ay loi yoo xamante ne nag taxawal nañ ko ngir rek teg ci ay daan.
Parce que xam nañ ni li gën a aggravé affaire bi mooy xaalis bu bëri bi ci gars yi di distribuer. Ci la ñuy appatee xale yu bëri ba ñooñu mujj nekk nag ay habitués. Li ñu wax ci feebar bi, feebar bi beneen affaire la. Et yeneen loi ñoo ko criminalisé, yeneen loi ñoo ko pénalisé. Kuy transmettre feebar volontairement, am na yeneen loi yu ko pénalisé. Loolu du rek diggante ñi ñuy tuddee borom ñaari tur yi, waaye diggante hétérosexuel sax nit mun na dem di transmettre volontairement, moo xam góor la, moo tax jigéen la. Moo tax il faut ñu détacher ko.
Ousmane Sonko di nakarlu bulletin de santé yi nga xam ne ñu ngi koy fësal ci place publique bi, yenn ci ay procès verbaux. Ci noonee sax muy sàkku ci procureur de la République ngir mu àddu jëmale ci lu ni mel.
May profité nag di wax ak nit ñi. Li xew ci réew mi rafetul, rafetul. Nekk di génne ay bulletins de santé jàmbur, le statut sérologique des gens. Ñooñu léeg-léeg dañoo am njaboot, seeni doom ñemeetuñu dem école, ñemeetuñu dem école. Ce qui se passe dans ce pays-là est inadmissible. Instruction, secret de l'instruction amatul diggante enquête bi, parquet, juge d'instruction, tous les PV sont dans la rue. Kan moo jox nit sañ-sañ mu ne diw am na cancer wala am na sida wala am na lii? Et ça, ana procureur? Dañu war a interpeller tout de suite ñu koy def. C'est des familles qu'on est en train de détruire par l'irresponsabilité de quelqu'un boo xam ne peut-être moom la, mais doomam, il n'a pas demandé ça. Léegi bu demee école, ñu ne kii papam moo dafa am sida, est-ce que moom amul sida? Au nom de quoi on le fait?
Ay daan daal dinañ koy teg ci képp ku jug ngir dénoncer te sax amoo ay preuve yu leer. Daan yi nag ñu ngi ko xayma ci 2 jàpp 5 at ak amende bu toll ci 500 jàpp 2 millions ci suñu koppar.
Parce que duñu permettre aussi du rek dénoncer sans preuve, mais jóg nit romb la nga ne gis naa loxo bi daf ko damm, nga dem naan damay dem këram, boo ko defee yoon dal sa kaw.
Elimaani jëw ni Ousmane Sonko di fàttali ne loi bi indi coppite ci article 319 bu code pénal daal dinañ koy teg ci table njiital Assemblée nationale ngir rek gën a yokk daan yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci mbirum borom ñaari tur yi.
Lu jëm ci wàllu question yooyu nga xam ne Ousmane Sonko répondre na ci li te lépp lu jëm ci wàllu yoon bi ministre bi yor li jëm ci wàllu yoon génnee ca ndaje ba, moom ministre Yacine Fall dellusiwaat na bu baax ci li yoon waajal pour protéger Sénégal bi ci ay domaines yu bëree bëri. Ñu teew lay kàddoom.
Ñi ngi jóge tey donc jotaay bi premier ministre amoon tey ci Assemblée nationale ak député yeeg peuple sénégalais bi yëpp. Dégg ngeen fi li mu fi wax yëpp, mais surtout jéego bu rëy bi nga xam ne bi gouvernement bi jël na ko ci loi wu, dégg nga, ña borom ñaari tur yi, wane ni dañu ko gën a dëgëral, dañu gën a teg tamit ay jéego yu nga xam ne yii dañu yokk peine yi, at yi nga xam nit ma koy tëdd tëdd, yokk tamit xaalis bi nit mën a fay. Mais surtout dañ ci dugal yeneen, ndax dañu ni képp koo xam ne ki yaa ngi nekk di def publicité, maa ngay nekk di yokk wala di utiliser benn moyen pour di indi di béral jur yar borom ñaari tur Sénégal, yoon dina dal sa kaw. Beneen bi mooy financement, parce que xam nañ lu bare li dal ci xale yu ndaw yi, xaalis moo ci bokk, xaalis bu bare bu dugg ci réew mi, ay jóge ci ay groupe yu dul jeex di ful jëf ju bon jooju. Kon loolu yëpp dafa tax ba tey Sénégal, gouvernement bi dafa jël responsabilité bu am solo boo xam ne bi ñi fi nekkoon ñëpp kenn mësu ko woon ñeme jël, kenn mësu ko woon ñeme taxawal pour aar askan wi, aar suñu doom yi, mais surtout delloo si suñu adda ak suñu cosaan ak loo xam ne ñun en tant que peuple sénégalais duñ ko nangu.
Mu nekk kàddu yi bàyyi ko ci Yacine Fall, mooy ministre bi yor lu jëm ci wàllu justice yi gouvernement bu Sénégal. Ñu wax ba léegi ci wàllu Assemblée nationale ak question yi nga xam ni ay réponse jib na ci ni ki démb, fi Sénégal tollugum ak li ñu jëndugum ci wàllu gerte. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce ak industrie, Serigne Gueye Diop, noonee la participer woon ci indi ko comme ay tontu ci laaj yu bàyyi ko ci askan wi ak député yi. Lu mooy loolu itam, Ousmane Sonko gën na koo dëgëral ci xemmemteefu gouvernement bi ci taxawu baykat bi ak commercialisation d'arachide. Ñu teewlu ministre Serigne Gueye Diop ak Ousmane Sonko.
Pour affaire campagne agricole bi, dafa nekk loo xam ne aussi bëggoon naa ñu wax ci, ndax campagne agricole bi dafa bëri ay information yu bëri yoo xam ne demeewul noonu. Tey ñu ngi ci lu tolloog li ñu collecte Sonacos, alors mu ngi tolloog 180 000 tonnes tey jii. Loolu xaw ma kañ lañ ko gëj a collecte au niveau du Sénégal. Mais il faut savoir que objectif bi gouvernement bi waxoon ba léegi ñu ngi ci objectif boobu. Le problème mooy on n'est pas seul ci terrain bi. Dafa am yeneen partenaires yoo xam ne ñu ngi ci, muy Mavamar bi déclaré dañu bëgg a collecte aussi yeneen 50 000 tonnes. Copeol également déclaré 60 000 tonnes ñu bëgg a collecté. Copeol mooy yeneen huiliers yi fi nekk au niveau du Sénégal. Maintenant yooyu situation ñu ngi koy suivre au jour le jour. Collecte dafa laaj ay moyens, dafa laaj ay oto, dafa laaj ay stockage ak yu mel noonu. Loolu gouvernement baa ngi ciy béy bu baax a baax.
Ñoom ñii di wax arachide, arachide, arachide. 2022, 2021, 67 000 tonnes la ko Sonacos collecté. 2022, 129 000 tonnes.
2023, 22 000 tonnes. 2024, 12 000 tonnes. 2025, ñun suñu premier collecte, 155 000 tonnes, 10 fois plus que ñoom seen collecte. Et cette année, on est déjà à 190 000 tonnes. 190 000 tonnes, te campagne bi jeexagul. C'est vrai, vers le nord jeex na presque, vers le centre mi ngi waaj a jeex. Dégg naa la complainte des gens du sud, département de Vélingara, Bignona ak ñoom seen. Les 2 mois à venir, Sonacos foofu lay déployer wu. Dinañu jënd li ñu mën a jënd yépp. Ça n'a pas été facile, mais on est en train de faire des efforts extraordinaires. Lu bokkul ak jiw bi, lu bokkul ak engrais bi, lu bokkul ak yeneen yi ñu def yépp, ñu ngi def des efforts extraordinaires.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Gueye Diop ak ki nga xamante ni bi mooy Ousmane Sonko. Béykatu dër yi ñoom itam samp nañu ay laaj ni xanaa gerte dong mooy am mbay ci Sénégal. Ni ki itam ñeneen ñi wax nañu itam béykatu gerte yi manque de volonté bu ñu dañ ko constaté ci Sonacos. En tout cas, ci geneen anam dañoo jàpp ni ni ñu war a taxawoo mbay mi ci Sénégal daa des. Bu ñu doyloo reportage yu Ibrahima Khalil Diémé.
Jëwriñ elimaan yi kii di Ousmane Sonko defoon na communication jëmale ko ci wàllum campagne de commercialisation gerte gi ca talaata gi 24 ci weeru février atum 2026 fale ca pencum dawal réew mi. Mu nekk génn bi nga xamante ne syndicat bi ëmb agriculteurs yi ak maraîchers yi nekk fii ci Sénégal yey nañ ci yàbbi.
Ndax lu tax suñ jafe-jafe gën a riis, gerte gi bënn na te lu bënn loo ci jaay bu demee Sonacos, Sonacos dàq ko. Kon baykat bi yaa xayta lim amoon yàqu na ci ay loxoom. Ñoom nee nañ baykat bi yàqulewul dara, waaye ñun ñu yor gerte, gerte gi bënn suñ loxo yi, ñu amee gerte gi, gerte gi nekk fi mënuñ koy jaay. Ndax itam mënooy dem assemblée di layam layam di laaj ki nga war a laaj, nga di ko laaj, doo ko laaj li nga ko war a laaj.
Syndicat boobe bi nga xamante ne kontaanul ci communication bi nga xamante ne moom la premier ministre daal di def. Fuñ sukkandikoo ci Ibrahima Thiam mi seeni njiit, gouvernement bi nag moom moo waral jafe-jafe yi nga xamante ne yooyu la ñuy am ci secteur arachidier bi.
Kon dañoo soxla moom mi premier ministre, fan la gerte am goo xamante ne baykat jaay na ko kontaan na, nañu ko wax. Ak baykat boo xamante ne teg na gerteem di ko yóbbu ko usine, ñu yóbbu ko jaay ko commerçant bi, commerçant bi yóbbu ko, ñu dàq oto ba ne gerte gi dafa bënn. Gerte googu ci kan la nekkoon ba bënn, ak kan moo tax mu bënn, ak kan moo waxoon ne buñ ko jaay ba tax mu bënn?
Buñ sukkandikoo ci intervention Ousmane Sonko mi nga xamante ne dafa ñëwaat ci wàllum fermeture frontière yi ba waraloon ñu bëri ci baykat yi mënuñu jaay seeni gerte, waaye Ibrahima Thiam naka noone mu indi ci ay tontu.
Ku ko jënd daaw, nawet bi baaxul, nga jënd ko mën a koy xolli mu mat, mu gerte ga des ci say loxo, ren dikk gerte gi des ci say loxo, déwén fuñ jëm? Ñun am nañ xel, am nañ xalaat, te boo waxee dañ lay déglu. Lan moo waral tëji frontière? Dafa tëju woon. Lan moo waral bi ñuy jënd gerte gi ñu ne léegi UNIS dafay jënd, Sonacos jënd ba noppi ñu doog ubbi dëkk bi?
Problème commercialisation bu gerte bi fii ci Sénégal dafa bokk ci ay préoccupation yi nga xamante ne yooyu la gouvernement bi daal di am ngir rek mun a saafara li ni mel. Moo waraloon Ousmane Sonko ca talaata ji daal di annoncé ay solution ngir mën a régler problème boobee.
En tout cas, question bi ci am itam mooy jëndkat yooyee, Pape Ibrahima Khalilou Diémé, ak kaas bi ñuy kaas ci gerte geeg yépp, lan mooy proposition bi ñuy def ngir mettre sur pied ay petites et moyennes productions, même bu fekkee ci côté privé, ngir participer ci wàllu transformation gerte gi? Fii ak ñu ngi nekk ci toll ci niveau bay gerte sol ci saaku yóbbul waa koppe ñu jënd, daanaka duñu mës a am solution ci suñu wàllu agriculture. Te it nag loola du mooy li indi solution ci wàllu mbayum gerte. Ci wàllu boobee itam, Ousmane Sonko ci ay génnam waxaale na ci diggante Sénégal ak Maroc ak suñu 18 supporters yi nga xam ni ñoom lañ téye foofee ca Maroc. Ki nga xam ni mooy njiital Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye joxe na ci xalaatam, ñu teewlu ko.
Man dama jàpp ni ci ñaari dëkk yoo xam ni tey li leen boole dafa bëri ci wàllum histoire ak fraternité, bu coow yu mel ni jubee, un geste d'apaisement mën naa nekk, c'est bien possible. May wax ni sax il est temps que l'humanité ak la diplomatie tey mu jël le dessus. Justice nag, la justice mën na suivre son cours, mais wàllum clémence dafa nekk un grandeur d'État. Loolu moo tax tey man damay rafetlu la déclaration du premier ministre Ousmane Sonko bi woote une grâce royale en faveur de ces 18 supporters sénégalais yi nga xam ni ñu ngi leen téye Maroc depuis finale CAN bi. Mu nekk une démarche humaine, diplomatique et patriotique. Damay wax ni sax dafay placer la protection de nos compatriotes au cœur de l'action publique, sans remettre aussi en cause le respect des institutions judiciaires marocaines, parce que quand même il faut reconnaître que le Maroc est un pays souverain. Moo tax une grâce royale, njëggalu buuru Maroc, day nekk un geste d'apaisement, parce que clémence dafa nekk une valeur cardinale dans les traditions juridiques.
Et spirituel yu am entre le Sénégal et le Maroc. Loolu moo tax man damay encourager le premier ministre le plus rapidement possible mu mandater une délégation officielle de haut niveau pour solliciter, ñaan dans un esprit de dialogue et de respect mutuel, une grâce royale à Sa Majesté le roi Mohamed VI. Dama jàpp ni loolu mooy solution bi te war naa mën a nekk, parce que man dama bokk ci ñi nga xam ni gëmuma ba léegi moom yëg na li xew, parce que man mënuma gëm ni moom mën na cautionner li xew ni entre ñun suñu ñaari dëkk yi, une situation boo xam ni baaxul pour le Sénégal, baaxul pour le Maroc.
Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières. Aljuma bi ñu dëgmal, député yi woo nañu leen ci séance plénière ngir ñu càmbar dossier mise en accusation Moussa Bocar Thiam mi nekkoon ay jamono ministre lu jëm ci wàllu communication. Yéen a ngi fàttaliku Moussa coupé wifi. Moom dañ koy topp nag ci wàllu yoon ci yeneen yoo xam ne ay dossier la yoo xamante ni bii mu ngi tënk rek ca la mu jiite woon noone di wàllu technologie ak wàllu communication. Yéen a ngi ànd ak Solu Média di ñu déglu ci Dakar 96.1, ca Ziguinchor 93.1. Yéen a ngi ànd ak ñun ca Kaolack ak Fatick ci 100.4, Diourbel, Mbacké, Touba yéen a ngi ñuy déglu ci 87.8. Ñu ubbi ci waneen xët, wax ci li nga xam ni mooy accident yu metti yi am ci tali bi ak dogal bi gouvernement bu Sénégal jël ci ñu def ay visite technique ngir kat surtout Cheikhou Chérif yooyu nga xam ni bu ñu xaymaa bari nañu lool ci Sénégal, li ñu indi ci ay accident bari na lool. Alors est-ce que visite technique rek mooy liy wàññi accident yi, wala joxañ leen baaraam, recadrer leen, jubbanti leen, ay sanctions ngir ñu soppi seen comportement? En tout cas loolu lañ xalaatkat yi ëpp jàpp ni moo gën a nekk farata. Jibril Niane.
Lu soxal wàllum kaaraange tali bi, état bu Sénégal di teral contrôle yi ci minicar yi nu duppe Cheikhou Chérifou 3 fan ci weeru mars bii nu dëtmal. État bu Sénégal fi mu toll nii amal ab opération boo xam ne dañ koy def ngir kon saytu mbir lu aju ci wàllum technique ñeel oto yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum transport commun, tey jël lu mat 12 ba ci 19 ci ay place. Ñu gën leen xam ci ay minicar yi nu duppe Cheikhou Chérif, nga xam ne léegi fës na feeñ ci tali bi. Bu nu sukkandiku ci ay xayma, gis nañu lu ëpp ci 100 yoo jël 90 ya, muy 90% ci ay accident ci wàllu tali bile, lii di Cheikhou Chérif yi jugu ci. Li muy di firndeel ni Cheikhou Chérif yi ñoo ëpp lu ñu def ay accident, muy lu doy waar. Waral nag gouvernement bu Sénégal taxaw ngir kon art, waaye itam nag saytuwaat mbir yi le. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem ak dikk moom moo doxal boppam dem saytu mbir yi, xool dispositif logistique bi ana nan la tëdde, moo xam ci biir Ndakaaru wala sax bu jëm ñaaju. La mu ci jublu nag mooy ñu dalal oto yi, saytu leen, tey dagaan lu toll ci 7000 ay oto Cheikhou Chérif yi ñu ñëw ñu saytu leen. Initiative bu ni mel état bu Sénégal tëral ko dana tax ñu gën a mën a saytu kaaraangey tali bi le, xool dagam oto yi dëppoo nañu ak li yoon tëral mu aju ci wàllu visite technique, ci wàllum frein yi, ci wàllum pneu yi, ci wàllum éclairage yi ak lépp loo xam ni ñeel na wàllum administration. Waaye ginnaaw bu nu xoolee visite technique yooyee, nanu wax ci comportement yi chauffeur si di am: vitesse yu ëpp, di xel surcharge yëpp oto ba mu fees, sàmmonte wun ak li code de la route tëral, ak yeneen i ñaawteef yoo xam ne ñu ngi koy def ci kaw tali bi te mu mën a jur safaan. Visite technique ñu renforcer ko, waaw, lu am solo la, waaye nag ñu fexe ba saytuwaat mentalité, maanaam xalaat yi ak i tamit responsabilité yi, ku ci nekk xam ana lan moo ci sa waru gar ci kaw tali bi le, rawatina nag chauffeur si la. Ndax itam kaaraange ci kaw tali bi dépendre rek ci ay machine oto, déedéet, waaye itam ci nit ki koy dawal. Ci lu nu jëm muy lu am solo ngir kon nag wàññi ñaawteef yi nga xamee ni mi ngi am ci diwaanu Sénégal gi le.
Jibril Niane, appréciation yu bokkul nag moo am ci garage bu Petersen. Ñii dañu ni loolu jaadu na, ñii gis ni leneen gën naa doon farata lu dul loola. Mais kàddu gi ñu dëppoo ñoom ñëpp mooy nu ñuy fexee ba jëlee accident yu takku yi nekk ci Sénégal, nga xam ne at mu ne ay téeméeri téeméeri bakkan ñoo ciy faatu. Reportage yu Awa Aïcha Diop.
Klaxons, moteurs et cris d'apprentis à la gare routière de Petersen, l'animation habituelle est toujours là. Mais une nouvelle mesure attire toutes les attentions. Près de 700 véhicules Cheikhou Chérifou doivent passer un contrôle technique dans les 40.
Le reportage doon kàllaamay nasaraan. Xam naa ne xibaaru bëccëg gi dinañu ci dellu si waat. Yéen ñi dem géej, waajal leen ay wàgg yi ngand yu ànd ak ngelaw yu metti mun na leen a gàttanu ci biir géej, te bu boobaa dafay laaj nag moytu ak jël seeni ay responsabilité ci wàllu sécurité. Boobu la xibaar waa Météo national ñoo ko joxe. Nañ déglu kenn ca borom xam-xam yooyu tudd Mor Kébé. Ah, ñu ngi may xamal ni Mor Kébé jàppandiwul, jàppandi na. Waaw, Mor Kébé météo ak gandax yeeg ngelawam.
ANACIM mi ngi leen di dégtal benn xibaar, muy nekk xibaar boo xam ni ñu ngi koy jagleel sunu mbokk nappkat yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci géej gi. Donc fii ki fan yi di ñëw, maanaam li ko dalee presque le 26 février jàpp ba le premier donc mars, géej gi dina am ay yëngu-yëngu. Yëngu-yëngu yooyu nag, li ko waral presque ñaari xew-xew la, ñaari phénomène. Bu si njëkk mu nekk maanaam gannax gu nar a kawe lool, dem ba mën a jéggi 2 mètre ak genn wàll. Gannax googu nag ñu ngi koy séentu le 26 février, donc si ay 6 heures du matin, te dana fi nekk ba ay le dimanche donc premier mars si ay 6 heures. Gannax googu nag dana laal wax yi nga xamee ne ñoo nekkee si Grande Côte gi ak Dakar, waaye nag si Petite Côte gi moom, bu ñu demee ba ay presque 46 kilomètres si nañ koy commencé am. Donc mu nekk xibaar bu nga xam ni moom moo concerné gannax gi. Li nga xam ni moom moo jëm si ngelaw gi nag, ngelaw gi boobu normalement tàmbali maanaam le 26 février, toujours le 26, waaye nag si ay 18 heures si ngoon si lay commencé, dem ba le 28 février 2026 si ay 6 heures. Donc si ñaari xibaar yooyu nag, ANACIM mi ngi gën a ñaax sunu mbokku nappkat yi pour nag ñu bàyyi xel xibaar bi ni mel, bañ a moytoo dem géej pour mën a sàmm seeni bakkan, waaye aussi sàmm seen jum.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Mor Kébé bu Météo national. Grand Prix Sénico 2026, démb def nañu jongante yu am solo ci njàngum alxuraan, dënn yi fees, rongoñ yi tuuru, am mbégte lool ci alxuraan. Loolu day am at mu nekk. Final bi nag ñu koy defee ci Grand Théâtre, dara jaale ko Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh. Waaye yu mel noonu dafa am solo, ndax non seulement day xiital xale yi ci ñu mokkal alxuraan, wante itam dina gën a soppaloo nit ñi alxuraan ak importance bi nga xam ni alxuraan am na ko ci dundinu société. Ajilan wa ajilan, reportage u Khalifa Fall.
Fondation Sénico pour l'humanité, comme ni ñu koy defee at mu jot, di organiser juróom-ñeenteelu édition bu Grand Prix boobule fondation ki ñu dippee njàngum alxuraan mi di El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Ren ñu tànn koo xam ne digganteem ak alquran Sénégal gépp xam nañ ko, muy Cheikh Hadji Abdoul Aziz, le fédérateur, l'unificateur. Bu réew mi ma seen a jaxasoo wala mu lëndëm wala ñu soxla kuy dox diggante diine yi, dox diggante parti politique yi, dox diggante askan ak gouvernement, dox diggante way politique yi ak këru diine yi, xel yëpp da daan rek Maam Dabakh.
Édition bu yees bi, ay ndàmpaay yu ama am solo daañu ko jagleel ña nga xam ni ñoo koy jongante, niki noonu ndàmpaay yu am solo ci ñiy gagné, waaye defalit ñi ci des.
Ren li ñu mën a takk ci juróom-ñeenteelu édition bi mooy prix yi nga xam ni Grand Prix Sénico, lu jamono xat-xat-xat-xat, yokk na ko ba mu gën a kawe. Fexe na ba premier prix bi dana am 30 millions ak billet Makka. Yemuñu ci loolu, ñaareelu prix bi dana am 20 millions ak billet Makka, ñetteelu prix bi am 15 millions. Waaye jàpp leen ni 50 ndongo yi nga xam ne gis ngeen léegi seen i photo te nekk ci salle bi toog, képp ku ci ñëw dina am benn prime de participation bu ñu la jox boo xam ni lu mu néew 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 mat na 100 000.
Kilifa diine it daal dinañ cay sàkku seen taxawaay ngir bés boobee mën a jaax ci yoon.
Fondation Sénico pour l'humanitaire wéetu ci daal lamb rek ci ndeyjooram daj taxawaayu mbooleem kilifa diine yi di xalifa généraux yi, kenn ku ci ne toog na ñoo moom ay yoon yoon. Yamuñu ci loolu, mbooleem association islamique yi nekk ci Sénégal ay partenaires stratégiques lañ ci Grand Prix, moo xam Alfalah la, moo xam Jamaat Ibadu Rahman la, ak mbooleem ñi nga xam ni dañuy toog ci presse bi ak média yi.
Cérémonie boobee ñu joxe raaye yi daal dinañ koy jàpp dimanche 1 fan ci weer mars 2026. Boobule cérémonie foofee ci Grand Théâtre bu Ndakaaru lañu ko yamalee.
Khalifa Fall, maa ngi lay jaajëfal. Ñu dem nemmeeku jàkka yi. Xam ngeen ni quartier yi boo leen demee, nit ñi dañu jox lool gëdd ak fulla naafila ci jàkka yi ci jamonoy weeru koor. Lu am solo la sax nag naam, ndax dina am lu mu delloo soit ci ñoom seen diggante ak seen borom. Xale Anta Khalifa Wade Ndaw reportage.
11 waxtu ci biir jàkka bu Parcelles Assainies unité 18, ran bi jekk, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp di teeylu julli bi ne teg juróomeelu fanu koor gi teroo ba tey. Imam Mohamed Ndiaye ñëwaat na ci lu yaatu ci am solo gi nga xamante ni naafila am na ko solo.
Wax koor, wax nag naafila nag ñu wax daane képp koo xam ne julli te neen Yàlla dana la bindal ay tiyaaba.
Ñu fekk fa benn ndaw buy wuyoo ci turu Abdourahman, mu nga sol ab jàllaabe bu ñuul. Moom nag mu ngi xamle ni naafila day tax mu gën a jege borom bi.
Ah waaw, jàkka ji moom ñu ngi siy góorgóorlu bu baax. Weer koor gi moom dañ si profité di jéem a julli si jàkka ji. Koor gi di gën a mën a ñëw, di gën a mën a ñëw si jàkka ji, Pour jaamu Yàlla, parce que am na solo bu baax quoi.
Ñu sukkandiku ci ay kàddoom, mu ngi xamle ne weer bi teroo commencement bi lay naafila, waaye bu ci kanamee dootul ñëw di naafila nam ka daan defee.
Mais après sax dañ ci farlu di ci jéem a ñëw parfois vendredi yooyu noonu. Waaw, bu affaire soree gars yi, jàkka ji dootul mel nii de, day wàññeeku bu baax a baax sax.
Abdallah moom mu ngay xamle ne bés yépp ci koor gi dina ñëw naafila.
Waaw, xanaa kay bu dul koor yi kay di julli ci jumaa lu bëri rek. Waaw, trente yëpp ci jumaa ji lañuy fekk.
Ci guddi gi fii ci jàkka Parcelles Assainies unité 18, ñu bari ñëw teewee lii di naafila, mu nekk lu am solo lool ci diine lislaam. Ñëpp koy def ak teewlu, waaye itam daal di root ci xam-xam bi nga xamante ni imam bi dina ko fi teg, daal di root xam-xam bi nga xamante ni imam bi dina ko daal di wax.
Maa ngi lay jaajëfal Anta Khalifa Babacar Wade Ndaw. Xibaaru bitim réew: RDC, Willy Ngoma la tudd, moo yoroon kàddu militaire rebelle yooyu nga xam ni ñooy AFC M23 ca RDC. Nee nañu rey nañu ko démb ci suba. Ba la ñu ko dóor mooy borom kanam gi ngeen di gis, daa garaawoon nag, mën a xeex tubarkàlla. Te it nag am ñu leen di dooleel ci waa Rwanda, ñuy def ay cong yu doy waar. Waaye daal ci ay xibaar bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo représenté seen kuréel boobee ca Kigali, nee nañu daal waa ji mën a xeex lool te garaaw, xam nu ñuy utiliser fital, rey nañu ko. Gis ngeen ne bët yi moom daa ragal lu sax nag. Ca Xartum nag, nee nañu proposition bi Amérique def pour jeexal xeex ba fa nekk, ñoom noppi wuñu sax pour consommer loola wala ñu adopté ko. Fàttali ko leen ni Soudan 3 at a ngi ni ñuy xeex, xeexoo goo xam daanaka xotti na réew ma. Waaye ci façon bi nga xam ni ki nga xam ni moo di Massad Boulos bi nga xam ni mooy conseil spécial bu président Amérique ci wàllu Moyen-Orient, dafa def benn proposition ngir cessez-le-feu, maanaam xeex bi jeex foofu ci Soudan. Wante waa Soudan daal nee nañu ko pexe bi nga indi doxul, maanaam li taxul ñu bàyyi xeex yi. Soudan itam, fàttaliku leen ni lim bu takko takku ci ay nit ñoo fa dee ginnaaw Hassan al Bachir mi nga xam ne ni bii sax nag moom waa Cour pénale internationale dañ ko doon seet ay jamono. Xam ngeen ni defoon nañ fi ñoom tubaarkàlla benn kii bu doy waar sax, ba Ablaye Wade sax woowoon na leen fii Sénégal di leen jubale diggante Idriss Déby ak Hassan al Bachir. Waaye dossier yooyee xaw naa yàgg. Dossier yu bees yi nag, xeexoo diggante ay soldats yu kenn ku ne jàpp ni yàgg na mérito pour jiite réew ma. Daaw ak ren la fa dee ci ay nit bari na lool. Ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Eca.
Xibaaru tàggat yaram, Ligue des champions la ñu koy daal di doré. Tey jii la ñuy daal di xam nag équipe yi war a jogante huitième de finale ya, gannaaw bi nga xamante ne dañu def mujjanteelug match yi ñu war a amal ci barrage Ligue des champions bi. Daanaka ñeent club moom la ñuy daal di xaarandi ñu qualifié ni ki tey ngir matal 18 ya. Doyen Mountaga Sarr ci yaatal.
Tour Ligue des champions bu 17h45 jotee, gannaaw bu mu daanee 2 bal ci dara ci match aller bi, Borussia Dortmund moom dina jéem a qualifié huitième de finale, mu fekki jee équipe bu Atalanta Bergame. Ñoom Atalanta Bergame mosul daan équipe bi di Borussia Dortmund. Bu 20h jotee dina am ñetti match. Juventus moom mooy dalal Galatasaray. Mun nañu wax ni Galatasaray am na benn tànk ca huitième de finale bi, gannaaw bu mu daanee Juventus match aller bi 5 bal ci 2. Ba léegi bu 20h jotee, Paris Saint-Germain moom dina dalal équipe bu Monaco, muy duel 100% diggante ñaari équipe yu France, gannaaw bu mu daanee match aller bi bu mu fekki jee Monaco 3 bal ci 2. Paris Saint-Germain ba nga xam ne moom moo jëloon coupe bu mujj bi, mën nañu wax ni am na tànk huitième de finale. Monaco nag moom dina xaw a jafe ci moom, ndax équipe bu Monaco bi benn ndam rek la am si matcham yu mujj yi nga xam ne joué na ko si Ligue des champions, ba tax na loolu dina ko indil gàllankoor. Real de Madrid, Mbappé du jouer, moom mooy dalal Benfica, gannaaw bu mu fekk jee Benfica daan ko 1 bal ci dara. Ma fàttali leen ne démb Newcastle, Atlético Madrid, Bodo Glimt ak Bayer Leverkusen ñoom qualifié nañu huitième de finale, fekki nañu kii di Barcelone, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Sporting, Manchester City, Arsenal ak Bayern Munich. Yeneen ñeenti équipe nag tey lañ koy xam gannaaw bu ñu jongante match barrage retour yi.
Mu ngi noonu kon, doyen Mountaga Sarr ak kaddu ya nga xamante ne leeral na ko ci lu jëm ci Ligue des champions bi. Kon ci kanam incha Allah la ñuy daal di jongante match yi yëpp yi ca daal di des ci barrage Ligue des champions bi. Ju fàttali kon ne Lamine Camara du jongante ak Monaco ni ki tey.
Wala du ànd ak Monaco jongante Paris Saint-Germain ndax gaañu gaañu bi mu amoon. Boo leen fàttali kon ci week-end bi ba muy jongante ak Lens, kon Crépin Diatta moom nag kon dañ ko daal di forfait. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, jàppale ne basketball, ñaareelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde FIBA basket 2027 ñu war ko amal ca Qatar. Kon ñu ngay waajal ba léegi gaynde Sénégal foofee ca stadium Marius Ndiaye. Ëllëg ci alxames gi 26 la ñuy jongante seen match bu njëkk ci barrage boobu war ca laale ak Côte d'Ivoire, 21h lay doon. Dinañu leen toppal ak lu jëm ci wàllum xibaar, Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amin. Ñu xuus ci xibaar yi.